La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu yaakaar Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te mooy ko ak wér, ba naal yim naar ngir lëggeel ko Sëñ Tuubaa lépp yàlla na sottee fi loxoom ba mu sumb yeneen naal te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér, ba lim naal ngir liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall lépp yàlla na sottee fi loxoom ba mu sumb yeneen naal te ñu ànd ko ak moom. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi ci bis bu tedd bu màgg, muy bisu màggalu Poroxaan. Ku tedd ki Serigne Cheikh Jëmb Fall, nga xam ne tey jii ci bis bi nga xamante ne bii mooy bis bi nga xamante ne bii, xam ngeen ne tey jii biñ ne suba la Poroxaan la bàyyi ko fii ci Mbàkke Bawol, ànd ak njaboot gi yépp, muy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ngir rek dem Poroxaan ziyaare ji ku tedd ki Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir, waaye tamit ziyaare ji barab bu tedd bii di barab bu Soxna Jaara, waaye tamit nemmiku kër gi nga xamante ne bii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ne bii moom lañ fa doon liggéey te njabootu sëñ mu Njaay ñaay doon ko liggéey. Sëriñ bi nag bi ñaari waxtu jotee jàpp ñetti waxtu la déparé Mbàkke Bawol ci këram, ànd ak njaboot gi. Ñu ràññee ci délégation bi Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom Sëriñ Modou Moustapha Fall, Sëriñ Saliou Fall Fat Saw moom Sëriñ Modou Moustapha Fall, waaye Sëriñ Cheikh Cokke Fall moom Sëriñ Mbàkke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit ràññee ci bu baax a baax itam mbooleem ñi nga xamante ne bii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ñëpp rek, mbooleem buntu kër Cheikh Ibrahima yëpp ànd ak sëriñ bi, ñu def délégation bu mag ngir rek fas yéene ziyaare ji ku tedd ki ci Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir. Waaye sëriñ bi ànd ak taalibe yëpp nag, mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di Baye Fall yëpp ànd nañu ak sëriñ bi. Gis ngeen oto yi jiitlante yëpp rek ñu bàyyi ko Touba, jaari ko nag Njaareem, génn fi ñuy wax Gosaas ngir rek dëgmal Kaolack, ngir rek ñëw ziyaare ji ku tedd ki nga xam ne mooy sunu maam Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Sëriñ bi nag xam nga ne ko ku tedd ki njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Sëriñ bi nag bi mu déparé Mbàkke, xam ngeen ne bi muy dugg Kaolack, murid yi gàttandu nañ ko ci yoon wi, am ay teraanga yoo xamante ne bii ñi ngi ko doon joxe. Ñu ràññee ci bu baax a baax njabootu Alaaji Mbay Jaañ bu Kaolack, Sëriñ Xaadim Jaañ ak murid yi nekk Kaolack jiite leen, ñu doon gàttandu sëriñ bi ci yoon wi ngir di joxe ay café ak mboolem rek ay xéewal yoo xamante ne bii sëriñ bi ak ñim àndal ngir rek barkeelu ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne bii tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Cheikh jëmm, te bi mu wutoo maam Cheikh Ibrahima Fall tey di bisam bu njëkk ci mu jëm Poroxaan ngir rek ziyaara ji ki nga xam ni mooy Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Omar, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziar sëriñ bi, tey wàcc si ngeen fii nga xam ne mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ca Porokhane. Te sëriñ bi jëloon lépp teg ko ci loxol njabootu sëriñ Mour Ndiaye Ñaay ñu ko doon liggéey. Ban yëg-yëg nga am fii ci kër gi?
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi sant bu baax, di sant sëriñ bi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Ibnu sëriñ Basiru Mbàkke mi jiite liggéey bi fi mu toll nii, liggéey soxna Jaara ji, sama borom guddal fanam te wéral ko ba yéene gi mam ngir liggéeyal sëriñ Touba ak sëriñ Basiru ak soxna Jaara, sama borom defal ko ba defal ko lu kaye njortam. Di ñaanal borom kër gi mi toog jotaay Cheikh Ibrahima Fall tey, ñaanal ko sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Kër Cheikh Ibrahima Fall fii ci biir Porokhane, yàllaa ngi def tawféex mu amee ci ayib sëriñ Cheikh Fall jëmb. Loolee tawféex la. Yëg-yëg giñ ci am nag, barab bii moom boo xoolee fii la lépp sosoo. Ni Mbàkke Kajoor doonu histoire ci yoonu murit, nga xamee ne ba ilaa ajulun musamman kenn dootu ko fàtte, noonu la Porokhane doone histoire. Ndax kenn mënta wax sëriñ bi te doo tudd soxna si. Soxna si doon nit ku sell, doon nit ku baax, koo xamee ni dund dund bu gàtt, liggéey fi liggéey boo xamee ni moo waral li fi daje. Te dégg ngeen ci àdduna bi benn jigéen ju am màggal muy soxna Jaara Buso. Kon nag Cheikh Ibra Fall mooy wane ba tey ay mbiram, di wane ba tey ay boppam. Tey liggéey bi nag, liggéey yi ñu ci musan dégg yëpp, sëñ bi dañ ko daan liggéeyloo, mu xool genn ci njabootu boppam liggéey leen loo leen, liggéeyloo leen ko, bu noppee mu jox ko sëñ Touba. Waaye liggéey bi nag boppam la ci doon liggéeyal, muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Sëñ bi sant ko waa kër sëñ Modou Gueye Ñaay. Yàlla ñu sëñ bi sant ko waa kër sëñ Modou Gueye Ñaay. Sama borom dogal ñu doon ay jàmbaare lool, ndax ñoom seen pësteef ak seen liggéey ci sëriñ bi jiitu na lii. Koor yi, màggal yi, Tabaski yi kenn mënu leen ci, ñu sëriñ bi gërëm lañu. Ay nit lañ ñoo xam ni ban joxee seen bopp Cheikh Ibra Fall du tey, yàgg na, waaye ñooñee kenn ku ci nekk boo toogee ci lal wi rek da ngay dox doxinu sa kilifa, xëccu jëm ci sëriñ bi, xam ne sëriñ bi mooy yëwanal say mbir àdduna ak alaaxira, nga jàpp ci loolu. Lii fi ak xew tey jii wane na ko, ndax kenn ku ne bëggoon nga sëriñ bi sant la ko, waaye ñoom la doon seen cër ñu liggéey ko. Bi fi sëriñ bi ñëwee démb ànd ak dong yi mu àndal ak rakk yi ak cheikh yi, ñëpp la seen xol sedd, ndax liggéey bi méngoo na ak jamono, méngoo na ak dëkk bi, méngoo na ak soxna si. Loolu yëpp day xam ne ni ñoom dañoo bokk ci Baay Faal yi nga xamee ni ñu ci ëpp ay intellectuel lañ, dañuy jàng féete Ndakaaru sowu jant. Sëriñ bi lu mu def rek noonu la. Sëriñ bi xool ñu méngoog jamono, xam jamono, mu sant leen liggéey bi, ñu defee ko defin woo xamee ne méngoo na ak jamono. Noonu xam ne daal fu nu mën a ne ci kaw suuf làq nañ ngërëm sëriñ bi, xol sëriñ bi sedd na. Murid yi nga xamee ne ànd nañu ak sëriñ bi it seen xol sedd na ci guy. Loolu nag li muy xamle mooy ab Baay Faal liggéey rek. Sëriñ bi daal bu bëggee nit ñi wér, su bëggee nit ñi mucc, su bëggee nit ñi am, na leen di liggéeyloo. Ni ko kilifaam di liggéeyloo yi, mu koy liggéeyloo njabootam bi. Gis nga ñoom bi ñu leen santee liggéey bi, dañ cee ànd ak xol bu sedd guy, liggéey ko ci 3 at mu mat, liggéey bi sotti, sëñ bi ñëw dal si. Loolu mooy sababu teewaayu sëriñ Cheikh Fall jëmb ci Porokhane tey jii. Gëjoon na fi ñëw ndax mag gi, waaye am na loon kenn mënu la koo liggéeyal. Liggéey la ko ci Pastef ak bëgg ak yaakaar bu doyloo mu noppi, te sëñ bi dane man maay ñëwal sama bopp njëkk fee fanaan, ñaanal leen, sant leen, gërëm leen, sama xol daa sedd ci ñoom, ndax ni ma leen ko waxee woon defee nañ ko nu kawee sama njort. Soññee bi ma ci def rek mooy sëriñ bi moom démbam ju ne tayam da koy gàcceel. Loolu du feeñ, day feeñ bu ne moom bu yemee ci moom rek waxul boppam, ñi ànd ak moom lay waxal. Loolu mooy sababu sëriñ bi woo sëriñ Babacar Baw, sant ko liggéey boobee mu ko santoon fële ca Mbàkke Kajoor. Gis nga boobu ak léegi dafa tëj këram, tëj léppam, ñëw dem dëkk ca kër ga faw, naal fa ba naal fa loo xamee ne bi ko sëñ bi yegsee, buñ ko wanee plan bi, sëñ bi kat danay sëñ Babacar mi xër na kat, waaye liggéey bi muy def ni danaa ko ci jàpp, danaa ko ci jàppale. Ku fa dem tey ji xam nañ ne liggéey boobee kañ ko sant yorul wërsëgu boppam boo xam ne war na ko mën a génne léegi def ko léegi, waaye ab bëgg la am. Sëñ bi nag ci bëgg murit lay jóge faj aajoom, sëñ bi dana ko defal loolu. Kon loolee li muy xam le mooy ab Baay Faal day jamono ju ci nekk warta mu amut jot, jamono ju ci nekk it war naa mën a xam ni nday déglu sëriñ bi rek.
Sëñ Mamour, damay tàmbalee ziar ak di ñaan Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa général des Mourides, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall mi taxaw taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall tey mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sama xalifa Serigne Mouhamadou Fallilou Ndiaye mi taxaw taxawaayu Cheikh Mouhamadou Ndiaye ñaay tey, mi nga xam ni daanaka moo waral ma yëkkati sama kàddu di am lu may wax. Ah, njabootu sëñ Mun Njaay ñaay gépp dañoo bég. Li leen bégal mooy dafa am ndigal lu jóge kër Cheikh Ibra dugg kër maam Cheikh, kër sëñ Mun Njaay ñaay. Loolu ndigal lu mu doon, ndigal la mooy kër goo xam ni dañ ko war a fàggul maam Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk bu tedd bii nga xam ni fi la soxna Mariama Bousso tëdd, muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Poroxaan. Liggéey boobu sëñ Cheikh Jëmb, xalif général des Baye Fall, baaxee ñu yéene ak fonk gu mu fonk kër sëñ Mun Njaay ñaay, dénk ñu liggéey boobu ba ñu dox ci li nga xam ne dox nañ ko ci tey, te nga wone ci lu baree bari ci liggéey boobee nga xam ni ndigal la loo xam ni dafa jóge kër maam Cheikh Ibrahima Fall tabbi kër sëñ Mun Njaay ñaay. Sëñ Mamour, njaboot gi yëpp bég nañu. Li leen bégloo mooy lii nga xam ni kàddu la yoo xam ne lii yii Sëriñ Saliou Fall di rakk ci xalif général des Baye Fall seen Cheikh Sëriñ Cheikh Jëmb Fall moom lay yëkkati jëmale ko ci kër gi. Kàddu yeneen yi nga xam ni moom la sëñ Modou Dieng Baye Fall yëkkati ñëw di wone mbégte kër gi. Ma di la xamal ni nag kër gi bég nañu lool, liggéey baa ngoog ñépp gis nañ ko, waaye dafa am loo xam ne dafa des, ndax sëñ Mun Njaay ñaay saa yu daan liggéeyal Cheikh Ibra liggéey bi day mat, te liggéey bii fi mu ne Li ngeen di gis ñu wane ko lépp it am na loo xam ne lii lu des la, ndax ci kër gi am na loo xam ne dafa ubbikoo ci tali bi, loo xam ne lii dañ ko war a defar, muré ko, defar ko ba mu nga xam ni ku wàccuwaay lay doon boo xam ne bii bépp Baay Faal boo xam ni yaa ngi jëm seeti Poroxaan di ñëw di teew ci kii da nga am daluwaay, ndax kër maam Cheikh Ibrahima Fall lay doon. Kon miir boo xam ne bu ñu fa war a yëkkati ak dog bu ñu fa war a dog dafa cee des. Li des it mooy war nañoo am ay waañ, ndax kër dana am waañ. Gis ngeen it wanag yi des na. Yooyu dafa doon yoo xam ne lii lu am solo loo xam ne lii dañ ko war a àggale, ndax sëñ Mon Ndiaye ñaay daawul jébbal dara si maam Cheikh Ibrahima Fall loo xam ne lii dana am lenn loo xam ne lii lu ca des la. Kon kër gi des na. Xalif bi nag di sëriñ Mouhamadou Falilou Ndiaye am yéene lépp loo xam ne lii ay wàccuwaay la, ak it mu doon loo xam ne lii ay xéewal la yu ba war a rogalaati ci liggéey bi, mu am yéene képp koo xam ne kii ab taalibe nga, mu yaatal ko ba képp koo xam ne kii ab taalibe nga mën cee dugal saw ñaq ba la nga xam ni moo ciy rote di jëm si ci taalibe yi ñu bokk kook ñëpp. Loolu mooy li nga xam ni lu am solo la loo xam ne lii yéene sëriñ bi la. Damay wax ni nag lii day ndigal lu mujj, ndigal nag lu mujj moo lu mujj rek a ëpp doole, waaye ndigal bàyyi ko na ba tey kër Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci kër sëñ Mon Ndiaye ñaay ñu jëfe ko nañ ko war a jëfe, ndax lii day ànd bu yàgg. Ndax sëñ Mon Ndiaye ñaay ba muy topp maam Cheikh Ibrahima Fall ci 1891 daf ko jébbaloon léppam, la mu amoon xam-xam ba mu amoon ak ña àndoon ak moom ñëpp dafa mel ni amatul dara, jox ko jébbal ko boppam ni ko xawma kenn, gisuma kenn ku dul yow. Da daan wax naa ah doom, li nga xam ne moo bàyyi maam Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Touba ba mu ni ko dann xoolul lenn ba am ci loo xam ne lii kenn amu ko, moo ma bàyyi ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Pas-pas boobee nag nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam nee na sëñ Mon Ndiaye Ndiaye moo ko jëkk a jox addiya junni. Pas-pas boobee mooy wéy ba tey ba waajur yi may ñu kàttan, dooleel ñu, xéewale ñu ba ñu mën a liggéey liggéey bu toll nii tey. Kon sëñ Mamoun dañuy sant rek, ndax kër gi li nga xam ne moom lañ baaxoo mooy dañuy yàkkamti ndigal, dañuy xiif ndigal, ndax ki nga xam ne moo doon deuxième xalifaam, ah sëñ bi da daan wax naa sëñ Mortala Ndiaye day ni nit di maree ndox noonu lay maree ndigal. Yàkkamti na ñu jox ko ndigal ba mu jëf ca la nga xam ne moom la ca war a jëf. Kon loolu dafay wéy ci kër gi ba léegi. Ñuy sant nag di gërëm, ndax ñun alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Bi ngeen déggee kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Saliou rotal mu jóge ci sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne mooy xalif général di ay kàddu yu cant, duñu wax dara lu dul alhamdulilahi rabbil alamin, di ko sant moom mi nga xam ne moo ñu may lu ñu mën a liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun amuñu payam. Kon sëñ bi ñun dañuy ñaan rek sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax kat yéene ab taalibe mooy di ko jox ndigal, rawatina nag ndigal lu mel nii liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kan moo ko koy liggéeyal? Sëñ Mon Ndiaye ñaay. Mu tombeek nag ci xalifa ki nga xam ne mooy sët te jëkk a toog ci lalu sëñ Mon Ndiaye ñaay, muy sëriñ Modou Falilou Ndiaye. Moom itam dañ koy ñaanal sunu borom may ko ak wér ak gudd fan ba lépp loo xam ne ni yéene na koo defal maamam sëñ Mon Ndiaye ñaay ci yoon wi mu def ko. Ñun ñëpp ñu ngi ci gannaawam di leen xamal ni nag liggéey bi moom mu ngi noonu. Képp koo xam ne kii nag am nga loo xam ne bëgg nga ko cee def, am na compte boo xam ni ubbi nañ ko ci Caisse nationale du crédit agricole. Ku am aussi loo xam ne mën nga ko cee joxe, numéro téléphone bii boo ci wootee danañu la wax yoon wa ngay jaar ba def ci saw ñaq, muy 77 632 62 80. Ma baamtuwaat ko: 77 632 62 80. Képp koo xam ne am nga loo yéenee def ci liggéey bii ci mot ligi, kon ñaari numéro yaa ngoog, numéro baa ngi noonu, boo ko ci defee dana ñu ko tekk ci loxoy Cheikh Mouhamadou Falilou Ndiaye, mu dugalool ko ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Porokhane. Kon sëñ Mamoun, dañuy sant di gërëm yéen itam, di sant waa Lamp Fall, di leen gërëm, di ñaan it Sëriñ Aliou Thioune mi nga xam ni mooy boroom télé bi, suñu borom ak rajo bi, suñu borom kàttanal ko, yokk ay xéewalam, ndax yéene bi mu yéene ci liggéeyal ko Serigne Touba ci ak maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom bàddil ko, yokk ay xéewalam ba lépp lu mu namm mu mën ko. Yéen ñiit nga xam ni yéen a koy saytu, sëñ Mamoun, sa caméraman bi Cheikh Samb, Modou Samb ak sëñ Alioune Badara mi nga xam ne moom ngay séqal lu ci gën a bari Jazbul Murid, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom fay leen ngën gi pay. Seen waar wi ngeen yor di ko bay ci toolu maam Cheikh Ibrahima Fall set na wecc booyul, yàlla na leen maam Cheikh kattanal. Te kat ku mu digub añ booy boo nga takk say ndënd te fecc, te xam ni da nga añ, da nga desal añ, da nga añaale ñu bari. Waaw, kon jërëjëf sëñ Mamoun, yàlla na taxawaay bi yàgg, yàlla na ngeen fi yàgg ñëw diñu fi fekk ay ati ati at. Lii nag ndigal lii jóge kër Cheikh Ibra tàbbi kër sëñ Mun Njaay ñaay, dañu ñaan mu yàgg. Lii day loo xam ni mooy ndigal li mujj rek gën a am doole, waaye ndigal yàgg na fee dugg. Ñu ngi ñaan ndigal buy fi di fi dugg, ndax loolu dong mooy suñu taxawaay ci yoon wi.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu.
Nee na sëriñ bi moo ngi leen di nuyu.
Yéen mbooloo mi fi daje mépp.
Yéen mbooloo mi fi daje mépp.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Njabootuk sëñ Mën Njaay ñaay gii.
Rawatina njabootu sëñ Mun Njaay ñaay.
Te sëñ Mën Njaay bi.
Sëñ Mun Njaay mii.
Ne ci bopp bi.
Te ne ca bopp ba.
Di seen kilifa.
Di seen kilifa.
Di seen sëriñ.
Di seen sëriñ.
Te ñu doyloo ko lool.
Te ñu doyloo ko lool.
Mu matit.
Mu matit.
Lii mu doon.
Lii mu doon nii tey.
Sëriñ baa ngi lay nuyu sëriñ bi.
Sëñ Mun Njaay, sëriñ baa ngi lay nuyu.
Yaa ngi njabootu sëñ Mën Njaay ñaay gépp.
Nee na yaa ngi ma njabootu sëñ Mun Njaay ñaay gépp.
Góor ñi ak jigéen ñi.
Nee na góor ñi ak jigéen ñi.
Nee na mi ngi leen di xamal ni.
Nee na moo ngi leen di xamal ni.
Mi ngi sotti ci yéen ngërëm.
Nee na moo ngi sotti ci yéen ab ngërëm.
Mboole seen.
Boole seen.
Ndax nee na lii.
Nee na lii.
Ba mu yónnee see.
Nee na bi mu yónnee see.
Yebal ma fa.
Yabal ma moom mii di sëriñ Saaliw.
Ni ma soo demee waxal ma sëñ Mën Njaay.
Nee na boo demee waxal ma sëñ Mun Njaay.
Ni ko barab boobee ñu jox Cheikh Ibra ca Poroxaan.
Nee na barab boobee ñu jox soxna Cheikh Ibra Fall ca Poroxaan.
La bëgg ñu defaral ko ko.
Nee na la bëgg ñu defaral ko ko.
Ba ma ñëwee wax leen ko.
Nee na moom sëriñ Saaliw bi mu ñëwee wax leen ko.
Maa ngi leen fekk ci liggéey ba ca hélico ba.
Nee na moo ngi leen fekkoon ca liggéey ba ca hélico ba.
Bisub keroog.
Nee na bisub keroog.
Ba ñu tàmbalee liggéey bi.
Nee na bi ñu tàmbalee liggéey bi.
Ba sunu jonn yàlla tey.
Nee na ba sunu jonn yàlla tey jii.
Dara ump ci sëriñ bi.
Nee na dara ump ci sëriñ bi moom.
Xam na ni.
Nee na xam na ni moom sëriñ bi.
La taxoon mu jox leen ko.
Nee la taxoon mu jox leen ko yéen waa Njaayeen.
Xam na ni yéen a nga ca.
Nee na loolu yéen a ngi ca de.
Ndax lii.
Ndax lii.
Boo gisee jógug sëriñ bi.
Nee na boo gisee jógub sëriñ bi.
Sawarul cawarug mën a ñëw.
Nee na sëriñ bi moom sawarul mën a jóg de.
Waaye nag.
Waaye nag.
Li wolof yi wax rek.
Nee na li wolof di wax rek.
Naan golo gudd na.
Waaye golo gudd na.
Waaye lu ca dal borom yëg ko.
Waaye lu ci dal borom yëg ko.
Sëriñ bi ñëwul.
Sëriñ bi ñëwul.
Waaye nag.
Waaye nag.
Waxtu de mi ngi dégg.
Nee na waxtu wu ne moo ngi dégg rek.
Seenub taxawaay.
Seeni taxawaay.
Ak seen jëf.
Ak seen jëf.
Ci kër gi.
Ci kër gi.
Li ci gën a amati solo.
Nee na li ci gën a am solo nag.
Mboole seen ñoom ñi nga xam ne dañoo bokk liggéey bi.
Nee na mboole son ñeen yéen ñi di waa Njaayeen te bokk liggéey bi.
Kenn ku ciy manqué.
Nee na kenn ku ciy manqué.
Amul.
Amul de.
Ci ki mag jiitu nii.
Nee na ci ki mag jiitu nii di sëñ Modou.
Ak ka ci gën di gone.
Ak ka ci gën di gone nag.
Ñëppay teew si.
Nee na ñëppay teew si nag.
Fii ci barab bi ci liggéey bi.
Fii ci barab bii ci liggéey bii ñu ne.
Ñu fonk ko lool nag.
Nee na ñu fonk lool, ñu fonk ko lool.
Ndax moom mi jiitu.
Ndax moom mi jiitu.
Bi ma ñëwee wax rek.
Nee na bi mu ñëwee wax rek moom Serigne Saliou.
Manoon na ni sëñ bi.
Nee na mënoon naa wax sëñ bi.
Ni man rek la yebal.
Man dong la yebal.
Waaye dafa mel ni.
Waaye dafa mel ni.
Kàddu gi ma indi ci moom.
Nee na kàddu bi Serigne Saliou andi ci moom.
Dafa mel ni sëriñ bee toog.
Nee na daa mel ni sëriñ bee toog.
Mu jàkkaarloog moom.
Mu jàkkaarloog moom.
Di ko ko wax.
Di ko ko wax muy dégg.
Ndax loolu noonu la jàppee liggéey bi.
Ndax noonee la jàppee liggéey bi nag.
Ba liggéey bi yegsi fii mu yegsi tey.
Nee na ba liggéey bi yegsi fii mu yegsi tey jii.
Bëgg agsi fii.
Nee na bëgg agsi fii.
Ba xamal leen ni.
Ba xamal leen ni moom sëriñ bi.
Sant na leen, gërëm na leen.
Sant na leen, gërëm na leen moom sëriñ Cheikh Jëmb.
Te lii mu leen doon defloo.
Te liim leen doon defloo.
Xolam sedd na ci guy.
Xolam sedd na ci guy.
Loolu mooy jógam gi mu jóg.
Nee na loolu mooy sababu jóg bi.
Waaye xam naa ni.
Waaye nee na moom xam na ni.
Yéen xam ngeen ko sax.
Xam ngeen ko sax.
Ni foogu leen woon sax ni sëriñ bi dina ñëw.
Nee na foogu leen woon ni sax sëriñ bi moom dana ñëw.
Ndax ñàkk sawar.
Ndax ñàkk sawaram.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ji jëf ku ko jëf.
Waaye ji jëf de ku ko jëf.
Faaw ko moom jëf ja.
Faaw ko moom jëf ja.
Dana ko teewee.
Dana ko ñëw teewee.
Ba teg ci bëtam.
Ba teg ci bëtam.
Ba ña ko ko doon defal.
Ba ña ko doon defal.
Mu sotti ci ñoom ay ngërëm.
Mu sotti ci ñoom ay ngërëm.
Kon sëñ Mën Njaay.
Kon sëñ Mën Njaay.
Yaa ngi njabootu sëñ Mën Njaay ñaay gépp.
Nee na yaag njabootu sëñ Mën Njaay ñaay gépp.
Seere leen ni sëriñ Cheikh Jëmb Fall mii fi nekkal Cheikh
Nee na seere leen ni sëriñ Cheikh Fall Jëmb mi toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall.
Gërëm na leen.
Nee na gërëm na leen.
Te bu leen gërëmee.
Te bu leen gërëmee.
Am ngeen gërëmul Cheikh Ibra.
Te bu leen gërëmee amal ngërëm, am ngeen gërëmu Cheikh Ibrahima Fall.
Lii nag.
Lii nag.
Bettunu.
Bettunu kat.
Ndax seen wayjur ba.
Ndax seen wayjur wa.
Ba nga xam ne moo leen meññ seeni wayjur.
Ndax moo ba nga xam ne moo leen meññ ci seeni wayjur.
Moo meññ seeni wayjur mu Di sëñ Mën Njaay ñaay.
moo meññ seeni wayjur yéen. Di sëñ Mën Njaay ñaay.
Nii la ànde woon ak Cheikh Ibra.
Nii la àndee woon ak Cheikh Ibrahima Fall.
Mosu koo nax.
Nee na mosu koo nax de.
Te looloo moo waral.
Nee na loolee nag moo waral.
Lii mën a am.
Lii mën a am.
Ndax Pastef boobee.
Ndax Pastef boobee.
Booba rek moo fi ne ba nëgë ni.
Boobu rek moo fi ne ba tey.
Pastef ba mu yoroon.
Nee na Pastef ba mu yoroon.
Moo sar ci yéen ñii.
Moo sar ci yéen ñii.
Ba tax jëf ji.
Ba tax jëf ji.
Mën a mel nii mu mel.
Mën a mel ni mel ni tey.
Kon sëñ baa ngi leen di sant.
Kon sëriñ bi moo ngi leen di sant nag.
Mi ngi leen di gërëm.
Moo ngi leen di gërëm.
Mi ngi leen di ñaanal it.
Moo ngi leen di ñaanal it.
Ndax lii moom.
Ndax lii.
Ku fi dugg.
Ku fi dugg.
Teg ci sa bët ku ne.
Teg ci sa bët.
La nga wax ci sa xol.
La nga wax ci sa xol.
Mooy rafetlu ko.
Mooy rafetlu ko.
Ak di ñaanal ñi ko def.
Te di ñaanal nag ña def liggéey bi.
Yàlla na leen Yàlla may wér.
Te yàlla na leen sama borom may wér.
Te may leen fan wu gudd.
Te may leen fan wu gudd.
Te kartanal leen ci xéewal.
Te kattanal leen nag ci xéewal.
Ba lu sëriñ bi soxlaati.
Ba li sëriñ bi soxlaati.
Ci lu mel nii waa mbaa leneen.
Lu mel ni mbaa leneen.
Su duggee seenum nopp.
Su duggee seeni nopp.
Ñu defe ko nii ko sëriñ bi bëggee.
Ñu defee ko nii ko sëriñ bi bëggee.
Lii nag jafe na lool nag.
Nee na ndax lii nag jafe na lool de.
Sëriñ bi sant la.
Sëriñ bi sant la.
La mu la sant.
Lam la sant.
Dikkul.
Dikkul.
Tegu ci bëtam.
Tegu ci bëtam.
Ba mu mel nii mu mel.
Ba mel na mu mel.
Ah, loolu Pastef rek koy mën a tax a am.
Loolu Pastef rek moo ko mën a maye nag.
Pastef moo lalu ci seeni xol, moo tax lii am mën a am.
Nee na Pastef moo lalu ci seen xol, moo tax lii ngeen am ni ngeen mën koo am.
Kon nag ñu ngi leen di gërëm.
Nee na kon nag ñu ngi leen di gërëm.
Te yéen nag fi mu ne.
Nee na yéen nag fi mu ne.
Soññi ngeen murit yëpp.
Soññi ngeen murit yëpp.
Rawatina Baay Faal yi.
Rawatina Baay Faal yi.
Nun de soññi ngeen nu.
Nee na ñun de soññi nga leen.
Ndax nii ngeen ànde day.
Ndax nii ngeen àndee.
Andi nu rafet la.
Àndin bi rafet na lool.
Ndax sëñ Modou mi jiitu day.
Sëñ Modou mi jiitu.
Xeebu leen ko ci dara.
Nee na xeebu leen ko ci dara.
Da ngeen koo def sëriñ.
Da ngeen koo def sëriñ.
Waaye defu leen ko doomi baay.
Waaye defu leen ko doomi baay de.
Ànd ak moom rek.
Ànd ak moom rek.
Te jëmmi sëñ Mën Njaay ñaay ja tax.
Te jëmmi sëñ Mun Njaay ñaay gi tax.
Ak jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ma doon wasilaam.
Ak jëmmi maam Cheikh Fall ma doon wasilaam.
Kon sëñ bi.
Kon sëriñ bi.
Sëñ baa ngi lay gërëm.
Moo ngi lay gërëm.
Yaag sa njabootu kër maam gi.
Yaag sa njabootu kër maam gépp.
Gi ko defal liggéey bii.
Ñi ko defal liggéey bu tedd bii.
Ci baatum ndigal boo dégg rek.
Ci baatu ndigal boo dégg rek.
Daal di mobiliser mboolem ku bokk ci kër sëñ Mën Njaay ñaay.
Daal di mobiliser mboolem ku bokk ci njabootu sëñ Mun Njaay ñaay.
Kenn ku ne mel ne da nga ci ëpp sa morom yéene.
Nee na kenn ku ci nekk mel ne da ngaa ëpp sa morom yéene ca liggéey bi.
Kon nag sëñ Modou.
Kon nag sëriñ Modou.
Na seen xol sedd.
Kon na seen xol sedd.
Na seen njort rafet.
Na seen njort rafet.
Cheikh Ibra kat kum gërëm.
Cheikh Ibra Fall kum gërëm.
Te la mu la gërëmee.
Ca lam la gërëmee.
Di dëgg.
Tey dëgg.
War ngaa sant Yàlla.
War ngaa sant bu baax.
Kon war ngeen a sant Yàlla bu baax a baax.
Kon nag nee na war ngeen a sant Yàlla bu baax de.
Ndax sëñ bi de xolam sedd na guy ci liggéey bi.
Ndax sëriñ bi moom mii xolam sedd na guy ci liggéey bi de.
Nun ñii di rakkam ànd ak moom it.
Nee na ñoom ñii di ay rakki boppam te ànd ak moom.
Suñ xol sedd na guy.
Nee na seen xol sedd na de.
Bi nu ma ne démb bi ma tegee sama tànk ci escalier bi.
Nee na bi mu tegee tànkam biig ci escalier bi.
Ba dugg ci verandaay bi.
Ba dugg ci véranda bi.
Xamatuma fu ma ne.
Nee na moom xamatul fu mu ne de.
Kon yéen.
Kon nag yéen.
Def ngeen li ngeen war a def.
Def ngeen li ngeen waroon def lépp.
Sëriñ bi rek moo ci des nag moom.
Sëriñ bi rek moo ci des ak yéen.
Sëriñ bi nag.
Sëriñ bi nag moom.
Kenn du ko jëfal.
Kenn du ko jëfal moom sëriñ bi.
La mu jëf lu ci ndigal.
La mu jëf lu ci ndigal.
Ka ko jëf.
Ka ko jëf.
Di réccu ëllëg.
Di réccu ëllëg.
Réccu du am mukk.
Déedéet, réccu du am de.
Ci lii ngeen def.
Ci lii ngeen def nii.
Ci lu ma mën a waat.
Ci lu mu mën a waat moom.
Jërë ngeen jëf nag.
Nee na jërë ngeen jëf nag.
La murit di sàkku.
La murit di sàkku.
Ci sëriñam.
Ci sëriñam.
Yéen nag am ngeen jërëjëf ju wér.
Nee na yéen am ngeen jërëjëf ju wér.
Ju ñëpp mën a seere ni.
Ju mat bu ñëpp mën a seede. Waaw waaw. Waaw waaw. Bisimilah.
Li
Waaw waaw.
Li sëriñ bi wax.
Nee na li sëriñ bi wax nag.
Mënee su ko weesu.
Nee na mënee su ko weesu de.
Xolam sedd na guy.
Xorom sedd na guy.
Seral ngeen xolub sëriñ bi.
Nee na seral ngeen xolu sëriñ bi de.
Xam na ni it am na fu ngeen ko teg.
Nee na xam ne it am na fu ngeen ko teg nag fu wér.
Ndax lii.
Ndax lii ngeen def.
Am fu ngeen teg sëriñ bi ci jàpp.
Am fi ngeen teg sëriñ bi ci jàpp.
Moo waral.
Moo waral.
Lii am.
Lii am nii.
Amee nii mu amee.
Amee nii mu amee.
Te sëñ bi tegu fi tànkam.
Te sëriñ bi tegu fi tànkam.
Ba bisub tey jii la fi ñëw.
Ba bisub tey jii la fi ñëw.
Seere si seen jëf ji ngeen.
Seere si jëf ji nga xamee ne dañ koo jëf ci kër gii.
Jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf.
Sëñ baa ngi leen di sant.
Sëriñ bi moo ngi leen di sant.
Mi ngi leen di ñaanal it.
Moo ngi leen di ñaanal it.
Xanaa mu dolli ci yéen rek wér.
Xanaa mu dolli ci yéen wér.
Ñaan ko ci barke maamam ju baax
Ñaan ko ci barke maamam ju tedd ji.
Ak way juróom wa.
Ak way juróom ba.
Yàlla defal leen wér.
Yàlla defal leen wér.
Te defal leen xéewal.
Te defal leen xéewal.
Te defal leen fan yu gudd.
Te defal leen fan yu gudd.
Ba yéene yi ngeen yéene ci sëriñ bi yëpp.
Ba yéene yi ngeen yéene ci sëriñ bi yëpp.
Mën a yegg.
Ba na mën a yegg.
Yàlla nañ nu ko boole.
Yàlla na nu ko boole nag.
Ci darajey Cheikh Ibrahima.
Ci darajey Cheikh Ibrahima Fall.
Lii nag noonu moom la ñu xamoon.
Nee na lii nag ñoom moom rek la ñu xamoon.
Sëriñ bi jëflu.
Sëriñ bi jëflu.
Ci baatum digal rek.
Ci baatu ndigal rek.
Nga dégg ko.
Nga dégg ko.
Te gisoo sëriñ bi.
Gisoo sëriñ bi.
Nga dem jëfe ko na mu ko bëggee.
Nga dem jëfee ko na mu ko bëggee.
Ba mu mel nii mu mel tey
Ba mu mel ni mu mel nii tey.
Loolu la taalibe daan def démb.
Nee na loolee la ab taalibe daan def démb de.
Loolu nag da ngeen koo donn.
Nee na loolu da ngeen koo donn de.
Daanaa dégg sëriñ Cheikh di wax ni.
Nee na daana dégg sëriñ Cheikh di wax ni.
Lu ne des koy donn.
Lu ne des na ko donn.
Rawatina ak taalibe.
Nee na rawatina ab taalibe nag.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Nee na ñoo ngi leen di sant bu baax de.
Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax.
Nee na sëriñ bii toog moo ngi leen di sant de.
Mi ngi leen di gërëm.
Nee na moo ngi leen di gërëm.
Mi ngi leen di ñaanal.
Moo ngi leen di ñaanal.
Nun day suñ xol sedd na guy.
Nee na ñoom ñii di rakki sëriñ bi seen xol sedd na guy.
Yéen nag wane ngeen aw yoon.
Ndax wane ngeen ab yoon de.
Li ngeen wane ci sëriñ bi day.
Nee na lii ngeen wane ci sëriñ bi.
Mooy gëm gu mat sëkk.
Mooy gëm gu mat sëkk.
Moo waral lii mën a am.
Moo waral lii mën a am.
Xam nga ni fii ku fi dugg.
Xam ngeen ni fii ku fi dugg.
Xam ne ñàkkees na fi.
Xam ne ñàkkees na fi.
Alal.
Alal ju bari.
Alal joojee.
Alal joojee nag.
Mënoon ngeen ko jëme ci seeni kër.
Mënoon ngeen ko jëme ci seeni kër de.
Wala ngeen jëme ko feneen ci wàllu àdduna.
Wala ngeen jëme ko feneen ci wàllu àdduna.
Waaye defu leen ko.
Waaye yéen defu leen loolu de.
Da ngeen a jël alal joojee.
Neen da ngeen jël alal ja nag.
Jox ko Yàlla.
Jox ko Yàlla.
Mooy liggéeyal sëriñ bi.
Mooy liggéeyal sëriñ bi.
Te loolu nag moom yéen.
Nee na yéen nag.
Loolu moom lañ leen xamee.
Moom lañ leen xamee naka jekk.
Te li ngeen di bari bari seen jëf ji li muy rëy rëy kët.
Nee na jëf ji li muy rëy rëy.
Boolewu leen ciy wax.
Nee na boolewu leen ci ay wax de.
Benn yoon.
Déedéet, benn yoon. Nee na sëriñ bi nee na boolewu leen ci wax benn yoon.
Loolu day seere nañ ko noonu.
Nee na loolee ñoom ñi di rakki sëriñ bi seere nañ loolu de.
Dama ne nag ab soññee ngeen.
Ab soññee ngeen de ci yoon wi.
Lii ngeen def nii day.
Nee na jëf jii ngeen def nii.
Ab soññee la.
Ab soññee la de.
Yàlla na.
Yàlla na.
Bu sëñ bi joxee tee baat.
Bu sëriñ bi joxeetee baat.
Mu jëm si ci yéen.
Mu jëm ci yéen.
Wala mu jëm si ci nun.
Wala mu jëm ci ñun.
Wala mu jëm ci beneen dong ba mu mën a doon.
Mbaa mu jëm ci beneen dongo bu mu mën a doon.
Waay waay su boobaa.
Waay waay ci boobaa.
Yàlla na am nangu gi ngeen nangu.
Yàlla na nu am nangu bi ngeen nangu ni yéen ñii di waa Njaayeen.
Ndax nangu ngeen.
Ndax nangu ngeen de.
Ci seeni xol.
Nangu ngeen ci seeni xol.
Tonnal.
Nangoo jox sëriñ bi seeni jëmm ba noppi nag di ko sonnal.
Nangu koo jox seen alal.
Nangu koo jox nag seeni wërsëg.
Loolu moom ngeen def.
Nee na loolu ngeen def nag.
Waaye bu leen sëñ bi fayee nag.
Waaye nag bu leen sëriñ bi fayee.
Ngeen xam ni payug sëñ bi yemut ak dara.
Nee na ngeen xam ne nag payub sëriñ bi moom yemut ak dara.
Sëriñ bi nag daa waxoon ni.
Sëriñ bi dafa waxoon ni.
Daa tàmbali di wax sax.
Ndax daa tàmbali di wax sax.
Li ma yeggale ko.
Aha kay Fall.
Waaw, ay kàddu la ma wax ni ma yeggale ko.
Da koo tàmbali loo ay kàddu nag ne ko yeggali ko.
Loo wax rek maa la ko wax.
Nee na ko loo ko wax rek sama wax la, maa la ko wax loo.
Loolu xolam bu sedd.
Nee na loolu xolam bu sedd moom sëriñ bi.
Moo tax mu wax ma loolu.
Nee na moo tax mu wax ko loolu.
Ma di leen ko jottali.
Nee na mu doole mu di leen ko jotal nag.
Nun ñëpp daal.
Nee na ñoom ñëpp daal.
Ginnaaw cantuk sëriñ bi.
Gannaaw cantub sëriñ bi.
Ak mbégtem sëriñ bi.
Ak mbégtem sëriñ bi.
Na ngeen xam ne nu it.
Nee na na ngeen xam ni ñoom it.
Ñun ñii di seen mbokki taalibe.
Ñii ñoom ñii di seen mbokki taalibe di rakki sëriñ bi.
Suñ xol sedd na guy ci yéen.
Seen xol sedd na guy ci waa Njaayeen.
Am nañ ci yéen mbégte it.
Nee na am nañ seen mbégte it.
Ndax yéen kat.
Ndax yéen kat.
Yéen a ngi doxal yoonu Cheikh Ibrahima yi di sunu maam.
Nee na yéen a ngi doxal yoonu Cheikh Ibrahima Fall gii di seen maam ñoom.
Ndax nun ñi suñ bopp kat.
Nee na ñoom ñii di seen bopp.
Yéen a ngi nuy soññaale.
Yéen a ngi leen di soññaale ci biir liggéey bi ngeen liggéey de.
Jiitu gi sëñ Modou jiitu.
Nee na jiitu gi sëriñ Modou jiitu.
Rakkam yi dar ci ginnaawam.
Rakkam yi dar ko.
Te duñu jooyoo ci dara.
Te duñ juyoo ci dara de.
Li gën a neex sëriñ bi loolu ci la nag.
Nee na loolu bokk na ci li gën a neex sëriñ bi.
Werante du am ci seen.
Nee na werante du am seen biir de.
Dañuy waxtaan rek.
Nee na da ngeen di waxtaan rek.
Ba lépp mel ni mu war a mel.
Nee na ba lépp mel na mu war a mel.
Looloo tax jëf ji mën a mel nii.
Nee na loolee tax nag jëf ji war a mel ni mu mel nii.
Moo ko tax a mel nii mu mel.
Moo ko tax a mel nii mu mel nii.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Sëñ Modou.
Sëñ Modou.
Sëñ bi bég na.
Sëriñ bi bég na.
Sotti na ci yéen ngërëm.
Sotti na ci yéen ngërëm.
Yal na nu ko bokk nag.
Yal nañ ko bokk nag.
Nun dong yi ko fekkee.
Ñun dong yi ko fekkee.
Ndax ngërëmul Cheikh Ibra kat.
Ndax ngërëmalu Cheikh Ibrahima Fall.
Du neen.
Déedéet, du neen de.
Kon ku ko fekkee rek.
Kon nag ku ko fekkee nag.
Man nga caa am.
Man nga cee am de.
Te du tax ña ko moom.
Te du tax ña ko moom.
Lañ ca war a am.
Lañ ca war a am.
Du tee ñu am ko ca.
Du tee ñu am ko ca.
Kon yàlla nañ ko yàlla boole.
Kon nag yàlla nañ koy sama borom boole.
Darajey Cheikh Ibra.
Darajey Cheikh Ibrahima Fall.
Mi waral jëf ji jëpp.
Mi waral jëf ji jëpp.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Kon loolu moo doon kàddu yi nga xamee ni Serigne Cheikh Jëmb mi toog jotaay Cheikh Ibrahima Fall, toog jotaay Cheikh Mamadou Moustapha Fall, woolu rakkam bii nga xamee ni bari na ci jotaay yi mel nii, moom lay woolu ba mu ñëw wax ko ay kàddoom, na ko na nga koy yeggale, waxee ko ni ma ko bëggee ci xol bu sedd. Lépp loo xamee ne Serigne Saliou wax na ko fi, loolu kàddu Serigne bi la. Moom nag xolam dafa fees sax ba lim bëgg a génnee lépp mënu koo génnee, waaye li ci ëpp mu doon loo xamee ni fu ñu ko mën a yóbbu it mënees nañ fee déggee loo xamee ni soññee, mënees na fee déggee loo xamee ni kat bu ñu fi jógee dinañ fabuwaat, ndax àdduna du kër goo xamee des na fi dëkk ba def ba tax ñu fi mën a def lu nu neex. Lii sëñ bi am nag ngeen am ko, loolee yombut. Kon yéen ñi nga xamee ne yéenay donge yi bootu ci ginnaaw sëñ Modou, na ngeen feddli seen i laxasaay, na ngeen góorgóorlu te xam ne kat am na loo xamee ne yombut. Ab jëwrin mënta ñàkk, waaye boo amee jëwrin boo xam day dox, loolu tawféex la. Tawféex nag ngeen am, ndax barab bi yàgg na fi, waaye kër Soxna Jaare gii muy barabu Cheikh Ibrahima Fall ci ayub sëñ bi la sottee. Ñu ne kan ci kan los kan moo ko doon defar, ñu ne waa Njaayeen. Kon yéen ñiy bokk ci njabootu Njaayeen na ngeen sant te na ngeen gërëm sëriñ bi nag. Moo ma ni wuutuuma Cheikh Ibrahima Fall, teg loxoom ci dënnam ne ma man mii la sëñ bii toog, du ma ko neel de. Moo ma ni Omar, ma ni ko Fall, mu ne ma wuutuuma Cheikh Ibrahima Fall, teg loxoom ci dënnam ne ma man la Omar, ma ni ko Fall, mu ne ma man mii de ku am pay laa, ndax damaa am taw féex loo xamee ne sama baay mës na ma koo liggéeyloo muy Cheikh Mamadou Moustapha Fall mi waral jotaay ji. Moo ma ne Omar, ma ne ko Fall, mu ne lu ma wax ba ne la barki Modou Moustapha yegg naa garaas, ndax kooku rek laa gëm. Lu ma am ci àdduna sëñ Moustapha Fall la ma ko defal, moo ma ko wax. Kon su leen yàlla defalee taw féex mu wuutu Cheikh Ibra Fall, toog jotaay Cheikh Ibrahima Fall, mat ko ci mateef ci yëpp, sant leen liggéey bii ngeen defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon yéen ñi ne ci ginnaaw te mu doon samay mbokk donga lay waxal. Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Moussa Niang, Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko njuru njurul jàpp mooy tax jàpp mooy tax jab raw. Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko mbëttkat bu ko xeebali xëlam ndax moo koy tax a raw. Coow li nag bari na, waaye lii rek moo fi maye dara. Jëf rek moo fi maye dara. Cheikh Ibra Fall nee na bu ñu demee bu mujjum jamono nit ñi daanu jël ay wax def ko muy jëf, waaye yéen ñi ma yaakaar sax leen ci jëf te bàyyi wax, te xam ne sama borom du fay yéen a bàyyi jëf. Li ma ci dolli sama kàddu bot la, ndax xol bu sedd, ndax lépp lu ñu defal Cheikh Ibra bi ñuy siyaare ji.
Sëñ bi def ne nañu ànd ak waa kër sëñ Mën Njaay ñaay ñi.
Nee na nanu ànd ak ñenn ci njabootu sëñ Mun Njaay ñaay.
Ñu boole noog sëñ Sëriñ.
Nee na ñu boole leen sëñ Sëriñ.
Ak Baye Mbàkke.
Ak Baye Mbàkke.
Biñ demee wax sëñ Muntaxa ne ko.
Nee na biñ demee wax sëriñ Muntaxa Mbàkke ne ko.
Sëñ bi nee na.
Sëriñ Cheikh nee na.
Pàkk yi ñu féetale loon Cheikh Ibra.
Nee na pàkk yi ñu féetale woon Cheikh Ibrahima Fall.
Dafa santaane woon ñu liggéeyal ko.
Nee na dafa santaane woon ñu liggéey ko.
Ne ko waa kër sëñ Mën Njaay ñaay nag ñoo ko doon liggéey.
Nee na waaye nag Waa kër sëñ Mun Njaay ñaay nag ñoo ko doon liggéey.
Moo taxoon sëñ bi ñëw.
Moo taxoon sëriñ bi ñëw.
Di ko léemu si.
Di ko léemu si.
Sëñ Muntaxa ne.
Nee na sëriñ Muntaxa wax ni.
Kon nag sanc baa ngi soog a mat.
Nee na kon nag sanc baa ngi soog a mat.
Bi ñu sancee Poroxaan ba tey.
Nee na bi ñu sancee Poroxaan ba tey.
Kër Cheikh Ibra amu fi woon.
Kër Cheikh Ibra Fall amu fi woon de.
Bi mu fi amee nag.
Nee na bi mu fi amee nag.
Ci la kër gi sanc bi soog a mat.
Nee na kon nag ci la sanc Poroxaan door a mat gannaaw am na kër Cheikh Ibra tey.
Moom it mi ngi leen di seedeel ngërëmam moom.
Nee na moom sëriñ Muntaxa Mbàkke moom it moo ngi leen di seedeel ab ngërëmam de.
Waaw, di sant sëñ bi itam.
Nee na di sant sëriñ Cheikh Fall mi bu baax.
Jërëjëf.
Nee na loolu mooy kaddu yi nga xamee ni sëriñ Assane jëlee woon na ko sëñ Muntaxa ak njaboot gi sëñ bi yónnee woon.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nu ngi yëkkati nuyoo sunu sëriñ, sëriñ Mouhamadou Falilou Ndiaye mi fi wuutu tey jii ci kaw suuf Cheikh Mouhamadou Ndiaye Ñaay. Mi ngi yëkkati nuyoom bu sell jëme ko ci sëriñam, yaakaari teyam ak ëllëg, muy kii toog ci jataay bi tey di Cheikh Ibra ci kaw suuf, ni ko sëñ Omar waxee léegi, muy Cheikh Ibra ci kaw suuf tamat ko sëkk. Waaye sëriñ bi nuyoom bii nee na mi ngi ciy fasaale mbooleem njabootug Cheikh Ahmadou Ndiaye Ñaay gi nga xam ni ñu ngi ci ginnaawam tey jii, mu nekk seen jëwriñ, muy rakk yi, doom yi, taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ baa ngi leen di fasaale ci nuyoo bi, waaye di ko jaarale ci sëriñ Saaliwu mi nga xam ni moom la sëriñ bi jaarale ay kàddoom ci moom, jëmale si ko ci nun, jaarale woon it ay kàddoom ci ndigal li nu tasele fii nga xam ni ci làmmiñam la jëkk a génne dugg ci kër gi. Kon sëriñ bi, sëñ Saaliwu, sëriñ bi nee na mi ngi jaarale nuyoo bi ci sa jëmm jooju nga eggaleel ko ko ci jëmm ji toog di Cheikh Ibra Fall. Noolu lay nuyoo it mbooleem rakkam yi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, mbooleem ñi fi teew te di ay rakk ak ñi Yàlla dogal ñu waroon fee teew xëy na te Yàlla dogal ci coobareem yemale jataay bi fii. Sëriñ bi nee na mi ngi jàllale nuyoo bi ci ñëpp, mbooleem ku sëriñ bi bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nag dafa wax ni xolam sedd na guy, mi ngi sant bu baax ndax teraanga ji ko sëriñ bi defal, ndax lii day xëy na dafay ndigal li mujjegum rek, te Cheikh Mouhamadou Falilou Fall da daa wax ni ndigal kat lu mujj ñëw ëpp doole, waaye sëriñ bi ba mu dalee dimbali kër gi ci yokk ko ak di ko teral, lii jiituwu ci, ndax sëriñ Cheikh Jëmb Fall mii kero bi mu toogee di Cheikh Ibra Fall rek, li mu jëkk a def mooy woo sëriñ Yankooba Njaay mi nga xam ni moom la fi jëmm ji wuutu tey, mu doonoon doomi sëñ Mën Njaay ñaay ji mujj a toog ci doom yi, mu ñëw mu daal di koy jox ci nol ndogu. Naam fekk na kër gi it moom ndigal rek lay dunde, ndax Seex Mën Njaay ñaay ba muy jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjool, ni ñu koy waxee toujours, mu ne sul wax dara ci sëñ Mën Njaay ñaay te tuddaale woo sëñ Babacar Lo ak sëñ Madou Gueye ñaay, ndax Yàllaa leen booleeg bokk, ñoo ànd it gàddaay ñëw ci Cheikh Ibra. Loolee ba mu koy def de yemu fi fekkoon nit ñi di ci wut sunu borom, ku ca kawe la woon.
Kaang la woon, fóore la woon, ilimaani jàkka la woon, yorit nag mbooloo di leen digal ca yooyee mu doon def ak di leen ca tere. Waaye nag ci tënk rek ngir mu gàtt, mooy bi ko Yàlla wonee Cheikh Ibra ba mu jaayanteeg moom, da caa boole juddu baag, xam-xam baag, alal jaag, doom yaag, lépp ba mel ni ku musula fer iji. Noonu la jëfandikoo woon. Loola nag moo wàcc si ci doom yi ba egsi fii tey. Kon bi sëñ naka jëkk kër gi mi ngi daan jëfal Cheikh Ibra, waaye nag Cheikh Jëmb Fall mii la ñu jëkk a amee nag mu jox nu ci nol ndogu ñu di ko togg. Loolu la ñu jëkk a yokkee, ndax kat ab murit saa boo koy liggéeyloo yaa ngi koy yokk. Ñu teg ca diir bu gàtt mu jël Touba Fall jànnatu gee nga xam ni Serigne Touba moo ko jox Cheikh Ibra, wëlbatiku dénk ko sëñ Mën Njaay Ñaay. Te wolof yi dañ ñu dénkaan ko nga wóolu. Loolu lépp ci ndimbalul sëriñ bi ci mu yi ñu seetlu mu di ko yéege kër gi di ko jëme kanam. Te it ci toogaayam moom mii nag lanu sañce titre foncier sëñ Mën Njaay Ñaay ca Thiès, boo xam ni Cheikh Ibra moo ko joxaloon, di fa jóge di ko wuy si. Waaye ci lanu sañce it kërug sëñ Mën Njaay Ñaay ci Touba Fall jànnatu, di fa jóge di ko wuy si. Loolu boo gisee nu di ko feeñal, as gor kat soo ko teralee su la mën sa fay teraanga ji it war laa sant te wutal koy seede nag. As gor ne su teral moroom ma sax nag laa wax, waaye waxuma nag jaam bu ab sangam teral. Gor dong ni yow bu la teralee ngay gor ni moom, xanaa war nga koo sant. Waa sang bu teral jaam ba nag. Te nun sëñ mën kër sëñ Mën Njaay Ñaay gépp maase na nu xam ni sëñ Seex Jëmb moom nag loolu dañoo ñemewul ne danoo beral loxo de, waaye mi ngi nuy dimbali. Ndax koo xam ni boo ko yebaloon ca foore ba ni ko gasal ma fay pax, lu pax ma xóot xóot mu xeeb ko ndax defe ni ci la léppam ne. Soo ko ne yót may bant, du bàyyi bant ci àll bi ndax defe ni ci la léppam ne. Nga di ko dimbali ba tànnal ko dëkk bu sell bu toll ni kër soxna maam Mariama Bousso, di ko fi liggéeyloo lan kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi wax dëgg mënuñu ko fay, duñ ko sax jéem nag, mënuñu koo gërëm it. Waaye ki nga xam ne nag moom lay wun gërëmam muy sëñ Moustapha Fall mii ñu tudd léegi ak Cheikh Ibrahima mii nga xam ne doonu ko da koo doon ak Xaadimu Rasuul sangam ba, Yàlla na dolli ngërëmam ci sëñ Cheikh Jëmb Fall mii, dolli ko ci rakkam yëpp. Ndax it Sëriñ Saliou kot su la sëñ Cheikh Jëmb yebalee ci nun, bu waxee benn boo dikkee fukk ngay wax, ndax yéene ju munu yéene rek da nga ca dolli si yéene yi bopp feeñal ko ci nun. Kon buñ ko gërëmee it duñ lay gërëm yow it. Te wolof dañu ku lim juum, waaye looloo nekk ci ñëpp, rakk yëpp, sëñ Assane mi ak Xalifa Njaareem ak sunu sang bee sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak sëñ Cheikh Assane Ndiaye mi fi jógee, ñëpp ba ci seen doom yi, ba ci njabootu sëñ Modou Minta Fall gi nga xam ni moom wax nañ ko sànq ci yor-yor bi fi sëñ Fallou jaaree. Dañuy wax toujours nag ni wax tuuti ci sëñ Mën Njaay Ñaay te laaloo ci sëñ Bayloo yombul, waaye wax tuuti ci kër sëñ Mën Njaay Ñaay itam te tuddoo Cheikh Mouhamadou Falilou Fall yombul, ndax ànd bi dafa yàgg lool, ca mag ña la woon. Moo tax ma ni Sëriñ Fallu liggéey bi yéen ngi ci ànd ak ñun bés bu ne, ndax bu nu ci nekkoon te du ngeen ko tudd, du nu leen fi gis. Mën na noo dem ba yàgg sax nu defee ni lu ñuy def amul solo, waaye saa bu ngeen wëccee fu ko jege jaar fi ba ndigal li duggee ci su loxob kër gi ba fii mu ne, bu ma juumul Le 11 novembre 2014 la woon. Bu ñu ci nekkee boole lu nu mën ak lu nu mënul ba dem ci tool yi jot, sëriñ bi yaram nit ñi ñu dellu ci tool yi waajaati, boole ko koor yi ak dajale xari tabaski yi. Waaye Sëriñ Fallou ak i rakkam ak yéen ñi xàmmeewu leen, ñoo ngi ceeg ñoo ngi ci leneen. Yéen ku ñu jox nit loxo du ko fayew santam sax, ana waa Poroxaan la koy wax. Loolu nag moo nu doole soññ, dolli noo ñemeloo, dolli noo daggi. Kon nag wolof yi dañ ni daal li duuf ci nag bi xëjul ci cin li. Man de yéen ngi wax seen xol bu sedd, waaye nun ñi nga xam ni Cheikh Ibra rek la ñuy noyyee, mbaa boog ñoo ngi noyyil sëñ Mën Njaay ñaay ci Cheikh Ibra, di dollee wut bés bu nekk ngërëmal sëñ Mën Njaay ñaay ci Cheikh Ibra. Nun de seenu pay amuñu ko, ndax yéen yëg nañu dolli gu ngeen dolli kër gi, ak jàpp gu ngeen jàpp kër gi, ak fonk gu ngeen fonk kër gi ci saa su ne. Kon nag damay murit boo xam ni samay kilifa dañu xas jiitu ba wax, te ndigal day loo xam ne sax boo ko xasee téeñoo lu ndab diis diis nga attan ko, waaye bu dul woon ndigal sëñ Saaliwu du yëkkati kàddu ba noppi ma di ca teg yenn kàddu, te kàddu yi yëpp lu ma ko ci teg nag mënuta weesu jaam buy gërëmub sangam dong. Tab jaam lu mu lompañ lompañ nag sara dénk boroomam ay loxoom di ko ñaan, bu ko mayee mu sant ko. Kon nag kàddu yi foofu rek la mën a jëm, waaye nun kat fu nu mus a nekk te Seex Ibra nekku fa, du nu fa feeñal sunu lenni bopp. Sëñ bi lañu fay jéem a nekkal ca la nga xam ne jàpp nañ ni xëy na su fa nekkoon def loola, ñu di ko ca jéem a nekkal sunu kem kartan. Su fa sëñ ba xasee nekk nag moom amatuñu soxla ci kàddu, amatuñu soxla ci lenn lu dul fab sunu lépp jébbal ko sëriñ ba, ni ko sëñ Mën Njaay ñaay defe woon. Fu mu ca tàmbalee baax na, fu mu ca yem baax na, noonu la kër gi mos di doxe. Noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di sant. Sëriñ bi nag dafa wax ni boo gisee mu defee nii liggéey bi, am na bayaal bu nekk nii ci ginnaaw ko, te ku ne xam ne nii ci kër gi la bokk. Wanag yi it ku ko xool xam ne am na lu ci des, waaye sëriñ bi moo ñeewante ñu yëkkati lii teg ko ci loxob sëñ Mën Njaay ñaay, ni ko liggéeyal ko Seex Ibra. Mu ñëw fi ñaari yoon bay ñetteel, Seex Ibra yónni fi ndaw, ndaw loolee dikk di tumuranke fu mu dugg. Waxu maag nag muy ñëwal boppam. Loolu moo tax sëñ bi def léppam ci lii, ba ku sëriñ bi yónni boo dikkee am foo ne ba doxal ko lim la yónni. Bu ñëwalee boppam am fu mu dallu ba def fi li mu bëgg dellu. Waaye nag li ci seenu yéen.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ren dafa Yàlla dafa dogal yaram bi xaw a sutante.
Ah, moom ñëwul.
Ñëwut, yaram dafa sutante, waaye daa mel ne tawfeex gi daa gën a yokk, ndax fu mu tëdd la tëdd. Garab moo demee di ko seet si la ma xamal ne ma mi ngi téléphone waxtu ne di soññee liggéey bi ngir ñu man ñu luñ daan def ñu def ñaaram. Te nii ñu ko defee ren itam mel na ne lam leen sant def nañ ko, ndax bi ñuy ñëw daaw dañ ko yenu donte diis na, te tey dañ ne mënuñ ko teg ci saret sax, dañoo mujj wut oto bu ko indi. Loolu nag wane na ne liggéey boobu moom pas-pas bu mu ci amoon ak yéene ja Teew ga ak ñàkk teew ga wàññiwu ca dara mbaa da ko yokk sax teew ga. Loolu nag noonu la ay murid di àndee, ndax moom pas-pas bu matee waxtu ne day gën a jëm kanam. Ñoom ñi itam am nañu wëllëre, ndax bu fekkonte ne du woon wëllëre gi saa yu ñëwatu dana feeñ ci liggéey bi, waaye mel na ne matal nañ loolu. Loolu nag man dëgg la ci man lañ ko jaar, waaye man duma ci dara. Jëf joom sëñ bi rek ko moom. Dëgg la ci man lañ ko jaarale, ndax lu ñuy liggéeyal sëriñ bi am na fu ñu koy jaarale, waaye xam naa ne jëmmi sëñ bi rek mooy seen yitte, te bu dul lii ca lañ nekk waxtu bu nekk guddeeg bëccëg. Foofu ñu nekk di yëngu, jumaay Ndakaaru jooju kenn mënu leen ci, ak xasida it kenn mënu leen ci. Loolu nag sëñ Àlla Seen mi nga xamante ne moo leen jiite, moom ku ne xam na ko ci mbirum soxna Maam Jaara. Ñoom nag ñu nangoo ànd ak moom, ànd ak moom ci doxin woowu. Lii ñu def fii rek naka jekk mosuñoo jóg di def loolu. Ci loolu lañ mas a nekk naka jekk, di sàkk lu baax, di sàkk ngërëmal sëriñ bi, di ko sàkkoo nag ci barab buñ yaakaar ne rek war nañ ko faa mën a amee. Barab yii nag yi gën a yaakaaru ci la bokk, ndax barab la boo xam ne sëriñ bi daana wax ne ku fa ne jàng ma fekk nga fekk mbaa ma fekk la fa. Te it des na ci mën a amee ngërëm, ñaari ngërëm yoo xam day daje ci lenn. Te sëriñ bi sax li fekk kës néew la nga koy defal kës néew, am loo cay gis ak loo ciy yeex a gis fekku ci soxna si. Kon nag mel na ne suñ borom jagleelee loolu seen yëngu jëm ci soxna si, duñ toog ñetti weer yu mukk te ñëwuñu fii. Nga xam ne loolu bañ ko tàmbalee saxal kenn xamul kañ la, ba daa mel ne daara daayira Maam Jaara ñi ko sos ci réew mi ci la ñu bokk, ñi ci gën a farlu ci la ñu bokk, ba sëñ bi nangu leen ko muy Sëñ Moussa Bassirou, ba jox leen ci liggéey yu bare bare yoo xam ñoom ñoo ko jiite woon. Kon nag lii benn la ci liggéey yooyu tàbbi ci biir liggéey yooyu, ñu jaarale ko suñ jëmm yi. Jaar gi nag moo tax ñu ci sànni kàddu sax, waaye kon danañ ci lott ndax xam nañ ne moomuñ jëf ji. Waaye nag sëriñ bi tax ngeen def ko jaarale ko ci nun, noo ngi leen di sant leen ñaanal ci barkeb soxna si. Li ngeen bëgg, lii seenu bëgg te doon lu mënta ñàkk te amalee njariñ, Yàlla na leen ko suñ borom defal ci barkeb sëriñ bi ak barkeb soxna si. Ngeen yàgg koo def te yàgg ñu fee fekk, man-man bi gën a dolli ko. Sëñ Mamour tam suñ borom wéral yaram bi ba delloo ko ci sagoom, barkeb sëñ Tuubaa. Luñ ci am rek Yàlla ci am lu ko ëpp moom, barke borom Tuubaa. Sant nañ baax a baax.
Di leen sant ci turu sëriñ bi, sëriñ Modou Ablaye Mbacke mii toog. Lii nag ni mu ko waxee rek tawfeex la, ndax daaw fii lañ fi daje ak yéen ci waxtu wii, te ren it ñu dajewaat fi ci waxtu wii. Ñu ngeen ñaan Yàlla nañ fi dajewaat déwéni déwén. Waaw, di ñaan sa borom yokku nu te wéral nu ba liggéey bi it nu gën koo man saa su ne. Waaw, ndax pas-pas rek la. Moom mii nag Yàlla dafa dogal cër yi mu boole muy Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ku ne xam na ne soxna Astou Fall dooy maam Cheikh Ibrahima Fall, moom moo jur way juram muy Serigne Cheikh Astou Fall. Kon nag diggante Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba, ndax damay faral di wax, wax naa ko ñi ma àndal léegi bi ñuy dugg ci biir, ma leen jëmm ji ñu jëm de way juram moom képp mooy ki nga xam ne Cheikh Ibra jur baayam, Sëñ Touba jur baayam, Cheikh Ibra Fall jur yaayam, jur ndeyam, muy Serigne Bassirou Mbacke ak soxna Astou Fall Mbar. Loolu nag mooy yoonu murit ba soxna se naa moo kon de xanaa mooy Mbacke Fall, ma ne ko waaw. Waaw, ci def Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra moom moo ko defal boppam.
Moom nee na Cheikh Ibra Fall ko defal boppam. Waaw, xanaa loolu du ñàkk moom
defal ko boppam. Waaw, loolu de moom jëfewut, ndax Cheikh Ibra, maam Astou Fall, maam Astou Fall, Yàlla dafa dogal Cheikh Ibra woo sëñ Mor Talla Fall ne ko kaay ñëw jébbalal ma ko sëñ Bamba. Boobu 12 at lay am wala 11 at. Yàlla dogal sëñ Mor Talla jël ko yóbbu. Maam Soxna Fall Mbaar mii way juram, benn doom boobu la am ak Cheikh Ibra kuy dund. Amoon na ku ñu wax sëñ Babacar, waaye daa teel nelaw. Xam naa maam Soxna yëfi jigéen dal ko ci ñeewant ak mel ne xol bi dafa sore. Ñi koy defal nag ba naan ko sëñ bi Cheikh Ibra bu jëlee sa doom jox ko kër sëñ Bamba itam daa am lu muy wut rek, bu ko amee day dellu si. Cheikh Ibra ne bu leen ko jaay, man du ma jox sama doom kër sëñ Bamba muy dellu si waat. Bi mu ko joxee sëñ bi, maam def naa 2 at la fay war a am wala ñett. Cheikh Ibra làqu, sëñ bi làqu. Sëñ bi làqoo, Cheikh Ibra la ma waxoon ne du dem kër sëñ Tuubaa di dellu si, mu ne nañ ko far jox sëñ Basiir. Moom moo ko def pas-pasu boppam ci nekkam. Ci nekkam waaw. Cheikh Ibra loolu nag lu jafe-jafe la. Waaw, pas-pas
boobu ku fi yàgg la.
Maam Astu moo fi mujj jóge sama baay. Xam naa ci li mu waxoon ne sama doom dem kër sëñ Bamba di dellu si, feeñ na ci, ndax bi muy nelaw 86 booba daa Kër Cheikh la newoon. Soxna Xadi Astu Faal mi nga xam moom la sama baay bokkal benn ndey, day def suy woor si, bu ñëwee kër gu mag da koy woolu si. Mu ñëw woor ak moom ba koor gi jeex mu dellu. Yàlla dogal bi mu ñëwee nag woolu ñu jëli ko, daa ñëw ñaari guddi la fa fanaan noppalu. Kër gu mag ga Cheikh Ibra ne woon sama doom du dem dellu si, foofu la far wàcc liggéey. Te loolu yàgg na lool sax. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf, noonu rek la demee. Waaw, jërëjëf.
Kon daal sëñ mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di ñaan sa borom yokku leen te wéral leen, te nii ngeen ko defee at mu jot sa borom gën leen a kàttanal ba ngeen gën koo man. Waaw, di ñaan bu baax a baax itam, di sàkku ci yéen itam ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba yéen a jim am ci liggéeyal maamam ju baax ja, liggéeyal ko Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom kàttanal ko. Damay wax chaque jour sama mag bi na ko sëñ moom pas-pasam ci Cheikh Ibra daf ñoo marqué lool, ndax saa bu ñu toogee ci maam Cheikh Ibrahima Fall rek la ñuy waxtaan. Waaw, fu ñu ko fekk sax ci néegu Cheikh Ibra la ñuy dalal. Waaw, loolu nag day wane ak bëggam. Waaw, maa ngi koy leeral, waaw, maa ngi koy leeral mbokki taalibe yi. Waaw, ñu ngi ñaan nag kon sama borom yàggal ko fi bu baax a baax te wéral ko, te sama borom yàggal leen fi bu baax a baax itam. Di ñaan itam soxna Asu, di ñaan nañ ko waxee saa su ne suñu borom yokk ay ngërëmam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan way juróom ba Serigne Cheikh Astou Fall, suñu borom yokk ay ngërëmam. Ñaanal soxna Xadi, suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp. Kon xam naa, waaw, jërëjëf sëñ bi, sant leen baax a baax. Kon ñu tàllal sëñ bi ñaan.
Jërëjëfati sëñ Mamour tam na ma ko jëpp fasalal suñu borom.
Waaw, Yàlla na ko sama borom bu baax. Asalaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ban yëg-yëg nga am ci bisu Soxna Jaara sa maam bu baax ji?
Ah, sëñ Mamour, xanaa mbégte mu yaatoo yaatoo yaatu ak xol bu sedd guy ak fierté, ndax bisub Soxna Jaara bi buñ ci tolloo, képp kuy jigéen da ngay ànd ak mbégte ak fierté, xol bu sedd ba yàkkamtee ak si Poroxaan ba ziyaare Soxna Jaara. Ndax Soxna Jaara li mu def, defal na ko képp kuy mbindeef, waaye ñun jigéen ñoo ci raw. Waaw, ñu ngi sant bu baax, suñu xol sedd na guyu, di ziar sëñ Sidi Maxtaar, di ko ñaanal sa borom yokk fanam lool, di ñaanal itam nag sama baay bi baax bi di sëriñ Muntaxa moom sëñ Basiiru. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk fanam lool te yokk wér gi, yokk mën-mën gi, bañ yàgg ko fee fekk ànd ak moom di màggal. Waaw, di ñaanal nag képp kuy jullit, di ñaanal képp kuy murit, ba kenn ku ci nekk daal la nga yëg sa xol ak la nga yéene ak sa bëgg-bëgg, sa borom defal la ko. Waaw.
Waaw, yan kàddu la soxna si yëkkati jëmale ko ci soxna yi ngir ñu roy soxna su tedd soosu?
Ah, soxna yi de, xanaa kàddu yi ñu leen di dolli rek mooy ñu gën a roy Soxna Jaar rek ci mbaax ga, ci yiw ga, ci sell ga ak ca jox ga mu joxoon cër ab sëriñam, ñu gën ko roy ci loolu. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom laay gën a yëkkati di ko jox soxna yi. Waaw.
Ok, gis nañ soxna si jamono yëpp dégg nañ ko muy yëngu. Fu yëngoom jëm ak naka la yëngoo?
Suñu yëngu yëpp nag sëñ bi mu ngi jëm ci liggéeyal Sëriñ Touba. Waaw, ci liggéeyal Sëriñ Touba rek ci la suñu yëngu jëm, roy ci Soxna Jaara Buso ak nag yërëm jigéen ñi rek leen jàppale. Ñun suñu yëngu lépp daanaka looloo ko tax a jóg. Waaw.
Soxna si li muy sàkku su ci jotee, wala boog ñu ngi koy sàkkule suñ ci jotee, lan mooy mébétam?
Sama mébét de mooy jàppale doomu aadama yi rek, jàppale taalibe Sëriñ Touba yi, topp ci seeni bëgg-bëgg rek, di gëstu la nga xam ne waxtu ne moom lañ gën a soxla rek, ma di ci taxaw. Sama yéene daal loolu la ci kàttanu Yàlla ak sàkku daal. Ñi ma àndal di liggéey daal, dama leen di bàgg Yàlla suñ borom, ndax dama ni bëreet rek, ñoom it kenn ku ne bala nga jàppoon ñëw jàppale si ma, am ci man yéene.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di jéggalu, di leen jéggal. Ah, soxna si dañu jox ay kaddu nu war koo jottali mbooloo mi. Soxna si de dafa wax ne moom de xolam sedd na guy, Nun nag xolub soxna si bu seddee, nun taalibe yi sunu xol it war naa sedd. Mu wax ne jawriñ yi sant na ñëpp, soppe yi sant na ñëpp, taalibe yi sant na ñëpp, bàyyiwul kenn. Mu wax ne mi ngi leen di ñaanal ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall maamam ak barkeb Serigne Bassirou Fall alxuraan mi kilifaam, saa borom guddal seenu fan, yokk seeni wërsëg, defal leen ak wér ak fan wu gudd. Mi ngi leen koy ñaanal. Muy cant koo xam ne nee na ci xolam la ko tibbe, mënu koo waxal boppam. Nun ñi itam sax li nun dañu ciy wéye ndigal, waaye li nu bëgg a wax lépp mënuñu ko wax. Waaye nag ndigal moom jëfe rek, ndigal jëfe, loolu lañ ciy doxal. Sëriñ bi de soxna si de bàyyul kenn, waaye nun taalib yi itam ci sama xalaat man itam de nun itam de sant nan ko, nun itam de sant nan ko. Ndax li tax nu war koo sant mooy bis bu mel nii ku la ci wamat jaar loola fii wala xàll wu wér wuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, kooko war nga koo sant. Soxna si boo nu santee benn, nun taalibe war nañ laa sant fukk. Boo nu santee benn, nun taalibe war nañ laa sant fukk. Yal na saa borom yàlla guddal saw fan, yal na saa borom yàlla guddal saw fan, nu ànd ak yow liggéeyal maam Cheikh Ibra. Yal na ko yàlla def. Sunu xol sedd na guy, sunum xelit dal na bu baax. Jërëjëf Jaxate, jërëjëf. Waaw, kàddu yooyu la soxna si waxoon ne naa ko ko yëkkatil, santal ko ko mbooloo mi. Ah, yéen ñi nga xam ne yéen a fi indi rajo bii muy sëñ Mamour ak ñi nga àndal, soxna si de nee na amul seen pay, ndax rajo bi rajo maam Cheikh Ibra Fall la. Waaye bu leen neexee, bu leen neexoon, bu leen wooyee itam man ngeen a am gàllankoor ca biir dëkk ba, waaye teewul ngeen am ak seenu cofeel ak bëgg gu ngeen bëgg sëriñ bi, bëgg gu ngeen bëgg soxna si, tax ngeen bàyyi seen i itte ñëw ba fi moom. Kon loolu it nee na mi ngi leen koy seeral ne am na seenu cant. Fi ngeen bëgg a egg, yal na leen fa sa borom yàlla eggale ci barkeb Seexul Xadim. Jërëjën jëf, jërëjën jëf.
Sant mbooloo mi rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Départ bi yaa ci jëkk, kenn jiituwu la ci. Ñu sante sunu yaari waajur, sant sëñ Bassirou Fall alxuraan sunu sëriñ. Nee na daal murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer day alak am murit. Koo xam ne am na la am sab sang, boo ko muñee mu jël sa mbir jox ko sab nawle, ngay soxoñ nagi bët. Yow rekk am solo, ay waay jox ma sab loxo nag nu ànd am loo am sotta na yaati nga ñaay. Yar bii nga yor yor ko bii rek biti moo di sa kee, moo gën ne jaay ki bàyyi kër yu baax ak jur. Xamal ne ñàkku jiwoo gën ñàkki dàggate kat, àdduna mi saw jiwoo, àllaaxira di sa ngar. Nu fa seene liggéey sëñ bi, loolu laa.
Léegi ban yëg-yëg nga am ci soxna yi nga xam ne teew nañ fi bàyyi ko ba Paale? Ma ne soxna si, ban yëg-yëg la am ci soxna yi nga xam ne teew nañ fi bàyyi ko ba Paale ànd ak yow ci liggéey bi, te xam nañ seen pas-pas bu baax a baax?
Ñoom ñëpp laa am yëg-yëg ci ñoom. Ni ñu amee yëg-yëg ci man, sama xol gis na ko, yëg na leen. Ma boole leen ak ki nuy liggéeyal, ñu boole nu defar tey ak ëllëg. Ñoom ñëpp ñu ngi ni toog nag, ku lim juum, bàyyiwuma kenn nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ndax ku fi toog ku ne toog nga fekk sa wërsëg, dox ko fi ba la nga man, toog nga fekk sa doole def fi li nga man, toog nga fekk sa taalibe def fi li nga man. Kon nag nii ñu toogee jàppe ma ne yal na nu ñu nuy liggéeyal jàppe leen ni te defal nu teraangay tey ak ëllëg ci barke sëñ Bassirou Fall alxuraan. Njaboot gépp fi daje nag, ku Seex Ibra Fall ñëpp fi daje, ku fi dikku rek sa ndaw dikk na fi mbaa say soppe. Kon ñëpp laa bokk gërëm, ñëpp laa ñaan. Waaw, ci kanam, waaw, fas yéene, waaw, ndax ñu jéem fee def loo xam ne de rek ay liggéeyukaay lay doon, ndax gannaaw kërug dalukaay la, kërug barkeelu la, te sëñ benn ko jox ci loxoom, nu fas ko yéenee teral rek te liggéey ci maam Jaara Buso ak njabootu sëñ Touba. Waa ñu maam Seyna bu Njaay la di daaraam, bu ñu togg di jot waa maam Sey maam Saar maam Jaara Buso. Loolu moo nu fi bàyyi. Leneen lu ci waaye xam ci lu baax it nag nga wax ko rek, ndax moom Wax ji mënuma koo bari noonu la. Jërëjëf, wasalaam.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, di santit sunu bunt muy Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan mi nga xam ne moo waral jataay bii ak kàddu yi ci sunu jëmm ji. Loolu it ñu koy jël di ko tabbal ci soxna Soxna Jaxate mii mi nga xam ne moom it mooy sunu buntu moom it ci wàllu liggéeyal soxna Jaara gi. Moom it mu jël kàddu yëpp am ñu mu ko jébbaloon, waaye nag wàññi ko waat it nag jëlaat soxna Daba Ngom mi nga xam ne moom léppam mooy doon Baay Faalu maam Cheikh Ibrahima Fall, jébbal ko liggéey bi mu yor ko yore nu sell. Soxna si nag bi mu joxee soxna Daba kàddu gi, soxna Daba Ngom, mais soxna Daba Ngom daa wax ne moom day xolam dafa fees, ndax li xolam feese mooy moom da daa doon jaam jaamaatu Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla dogalit moom mu bokkoon ci ñeneen ñi nga xam ne mënoon na doxee neneen, waaye moom da gisul loolu. Moom ne nga koy gis ne mu takk laxasaayam gi, wallaahi nasim day ku yore diplôme la ci wàllum nasaraan, waaye mënu su koo xam ci moom. Giñ naa ko Cheikh Ibrahima Fall, ndax it leen rek tax mu bàyyi loola muy sëriñ bi. Moom day jot naa ne ci waxi nit nee na ma moom de bi muy tàbbisi ci kër sëñ bi di liggéey si, waroon naa doon benn secrétaire boo xam ne dañ ko waroon a fay addiya ju bari, waaye da ko mën a muñ ngir sëriñ bi. Moom soxna Daba Ngom mais muy xam ne kon moom kaddu yi ko bàjjanam di jotliloo mu koy jotlee muy kaddu cant ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, da koy njëkkee ci soxna Daba Fall mi nga xam ne rakki sëñ Bassirou Fall Alxuraan la. Fu yaa Sooda mosaa teg tànkam bu geesoo gis ko ci ginnaawam, mu doon ànd bu rafet ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall di rakki njabootu sëñ Mbàkke Fall gépp, fukki bunti kër Cheikh Ibrahima Fall gépp ba ci kër Maam Saliou Fall. Nee na moom day jël na kàddu gi ko bàjjanam sant mu koy jotli cant ngërëm yooyu. Bu loolu jàlleet nag nee na mu daal di wàññikuwaat nag duggaat ci biir kër sëñ Bassirou Fall Alxuraan, tàmbalee ca jëwriñ yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw soxna Sooda mii di leen sant. Bu loolu jàlleet nag mu daal di tàmbaliwaat nag duggaat ci ku mel ne kër sëñ Cheikh Cokke, kër sëñ Bada Mbàkke, kër sëñ Fallu Maam Say ak kër njabootu kër sëñ Mbàkke Fall gépp. Duggaat nag ci njabootu kër sëñ Aliou Fall Mbawar ak kër sëñ Mortala Fall ak mbooleem ñi nga xam ne moom la ñoom la bëkkal penc ma. Soxna Daba nee na kàddu gi soxna si yëkkati di ko yëkkatiloo mi ngi sant mbooleem njabootu kër Cheikh Ibra gi nekk ci penc mi. Nee na nag njabootu kër Cheikh Ibra gi nga xam ne daal ñëpp soxna saa ngi leen di sant di leen ñaanal ndax gis na seenu taxawaay ci biir nag ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëw fii. Nee na mi ngi tàmbalee cant gi kon ci Baye Serigne Touré mi ngeen doon jokkoo léegi, teg ci rakkam ju baax ji wala magam muy Yaafan Njooma Touré ak ñii nga xamante ne ñooy jëwriñ yi jàppale ko ci liggéey bii. Nee na képp koo xam ne ni daal buñ tuddee sa tur buñ tudd sa tur jàppal ne kaddu gi soxna Soda yëkkati joxoon ko soxna Daba Ngom mu nekk ak ñoom ci liggéey bii. Nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen ñaan Yàlla na ci daje ngërëmu Cheikh Ibrahima Fall, ngërëmu Maam Jaara. Nee na nag moom mi nga xam ne mooy soxna Daba Ngom nag rakki boppam yi topp ci moom, nee na amee nañu cant bu baax a baax a baax ndax jiital nañ ko te fakkasaloon ko. Ndax lan mooy soxna Soda Jaxate moom lañ koy xoole ni wormaale soxna Soda Jaxate ni leen koy wormaale.
Dëgg la de.
Kër nag li ñu doon gone képp ku fa yor ñaar ak ñett yow ma jiitu kon am nga noo tëddee njaaxaandaay nga day gis nga ndax dégg nga loo tax a mer wala dégg nga loo tax a génn jikko, waaye xalaa sim ne dëkkandoo yaa ngi nii damaa jëlle waa këram nag, waaye dëkkandoo yi mosuñoo dégg soxna Daba ci lu liggéeyal Seera Fall. Loolu it nag Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan mi nga xam ne ñun moom la ñuy liggéeyal seere na ko ma fekk ba nga xamante ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la Seera Fall gën a fonk ci ab liggéeyam muy ndogu yi, ndax dafa fee bàyyi moom de ndogu la nga xam ne moom lañ togg kër Cheikh Ibrahima Fall moom mi la soxna si teg soxna Soda bi mooy jëwriñ ci, waaye moom la jiitalaat nag ci njaboot gi mooy ñi nga xamante ne mooy njaboot Sëriñ Mbàkke Fall gépp ñoom la jiital ci kanam. Bu amoon nu mu meloon wala am nu muy doxee wala xasim dana am ngànt, waaye nag kenn mësu koo gis ci moom. Yàlla na ko Yàlla lafal ca ba mu àggale moo ñi mu àndal. Yéen ñi nga xamante ne yéen a jóge woon Touba ñëw fii ci jataay bii ci béréb bii muy daaree Maam Seynabou Ndiaye, loolu la soxna si wax, dafi togg di berndeel njabootu Serigne Touba, njabootu Maam Jaaratullaahi gi nga xam ne moo tax ñu daje fi. Képp koo xam ne maanaam muy sa addiya, muy sa doole, muy sam xel, muy sa xalaat, muy sa wax, lépp Soxna si nee na gis na ko te mi ngi leen ci sant. Yàlla na nan ci dajeeg ngërëmul soxna Jaaratullaahi mi tax ñuy def. Soxna si nee na sant neen bu baax, muy góor di jigéen, mag ak ndaw, ndax ñëpp am ngir kenn ku ne loo tuut tuut am nga itte, waaye nag da ngaa bàyyi itte yi ngir itte soxna si. Kon nag itte yin bàyyi ngir itte soxna si, suñu wàññi ko waatee Yàlla nañ fekk itte yëpp ne ban nax ni ngooñ. Soxna si nee na sant na leen bu baax a baax, mi ngi leen di ñaanal góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu fi teew daal. Yàlla na Sëñ Tuubaa faj suñuy aajo. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax a baax nag, ñu ngi jéglu bu baax suñu Mamour. Da di am murit moom li ma la waxoon rek ci bëccëg. Waaw, jëfal nga def, bàyyil nga bàyyi rek. Waaw, Yàlla nañ ci daje ngërëmu Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla nañ ci daje ngërëm Soxna Jaara. Jërë ngeen jëfati, sant nañ leen bu baax a baax yéen waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, yéen waa Lamp Fall FM, jërë ngeen jëf. Yàlla na doon ay télé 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 yu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, ndax Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall rek ngeen di liggéeyal te moom ngeen di wane. Jërë ngeen jëf, Yàlla na yàgg te sax ci barkeb Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Moussa Fall.
Nii rek la demee. Kër gi bi nu koy sos. Bi nu koy sos.
Waaw. Ñu koy sos, waaw.
Sëñ Moussa Bassirou ngi fi.
Waaw.
Mu tàmbali ko. Mbir mi du mën a gaaw sax ndax bilan yi dafa bari. Waaye bi nuy tàmbali kër gi, soxna Astou Gawane, soxna Njaxan Mbàkke, soxna Njóoba Mbàkke, ñoom laa àndaloon ak gone paaleen yi. Nu jóge fii, benn kaar la nu yoroon ñëw fii. Ma fekk sëñ Moussa Bassirou, ma nuyu ko ba noppi waxtaan ak moom. Ne ko man de Mbàkke danoo bëgg di liggéeyal Maam Jaara. Mu ne kër gi di sa kër ndax ñaari kër nga fi am. Kon nag soxna Bali boole naa la ak moom. Lii wàllu fédération bi ca déwén sa ba ma ko indee, la ma indi daf ne ma boole naa la ak soxna Astou Sam wala soxna Ami Mbàkke. Fédération bu ngeen ci bokk, bu leen ci neex bokk ci, ndax danga am ci kër gi ñaari kër. Daal nañ fi 10 at. Sëñ Moussa Bassirou bi mu demee noonu nag sëñ Mountakha, ñu xajoonu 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 ba yàgg, luy doon mbaar ba yàgg mu doon bisub 70 nit, macha Allah, delluwut gannaaw, kanam la jëm. Waaw, nu daal di xam ne loolee dem nañ bay tëdd ci bunt yi seeni borom di jéggat, amuñu fu ñu aw. Ma ne ko Mbàkke dara naqari moom, waaye damaa bëggoon ku ma yokk, ndax ku yokk yokk su ma fi mënee am kër daal bëgg naa ko. Mu ne Cheikh Abdou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ànd la commission bi, lu mu fi bëgg jox ko ko, ndax dafa am ci kër gi ñaari cër. Waaw, fi sa kanam yow ban départ bu njëkk di wut si kër, yaa ma wu fi diggante Nioro fii. Ne ma dalal ak sëñ Modou Ablaye Mbacke sa mbokk te dana la xam bala ngaa yegg ma woo ko. Nu daw tuuti yem ci sëñ Modou Ablaye mu jëm ne ma daal di koy woo téléphone. Mu taxaw ak otoom ak ñim àndal. Néeg ma ma waaxu yegg si moom nuyu ko, mu ne ma noo sant, ma ne ko Jaxate. Mu ne ma lu doon say tànk, danga maa soxla, ma ne ko waa. Mu ne ma fii la wala, ma ne ko ah fu la fi neex rek ma wax la sama itte. Mu ne nan dem kër ga. Nu daal di jóge Nioro dugg kër gi, këram gi, wax ak moom ne ko doon fee bëgg kër te sëñ bi yebal nu fi, damay seet si kër gi ma jox fii. Mu daal ne ma dalal naa la ci néeg Seex Ibra Faal bi. Nu yendu fi maa jëmm yi tey noo àndoon keroog, ñu bari àndoon nañu keroog ba nu bokk fi yendu, ñu defal na ay teraanga ba mu yegg, ñu won nu kër gi. Mu ne ma loo fi bëgg, ma ne ko yaar yi baax na ndax defar gi doo nga ci am solo. Ñu daal ma fi jox yaari kër, ñu natt ko ay borno teg ko bu sëgg yombee far jafe booba jékkoogu ma ko di ko waaj a defar, ñu def fi forage bi. Wax naa ko ko barki démb bi ñuy waaj a màggal gii, ñëw naa fi ba mu ne ma loolu yëguma koon waaye des na ko lijjanti, waaye nañ la joxaat ci kër yi. Kër yi léegi laaj yi bari na, jox nañ ma genn kër ma remplir ko woon gee, fekk na gi gën a jege tali bi, moom it ma jënd ko. Waaw, léegi nag foofu la domaine bi tàmbalee ba fii nu toog bi sub tey. Kanam naa ñaan Yàlla mu di ci jëm te bañ a dellu gannaaw, ak mboolem ku nu àndal yal nañ Yàlla boole yokkute bañ noo wàññi.